Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. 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 وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. وانتظروا إنا
Sëñ Mbay, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo njukkal, di gërëm Faydatu Tijaaniya ci seen taxawaay bu rafet ak seen taxawaay ak fépp foo xam ne nii soxla nañ leen fa rek, gis nañ leen fa. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla màggal ko te yokk ko te yokk ñi nga xam ne ñoo ko yore. Message bi nag bi ci gàttal, dafa am yëg ngeen ne sëriñ bi muy Cheikh Mahi di xalifa bi, moom moo nekkoon fii di directeur école bi gannaaw bu mu fi uutoo magam Cheikh Nazir. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk def liggéey bi nga xam ne liggéey bu mucc ayib la, ba njàngaleem arab taxaw tasaaroo fu nekk, am doole bañ xemem ko. Ñu ngi fàttaliku Cheikh Nazir bi muy wax ne: yow suuf, maa ngi lay wax ne bés dina ñëw nga war ma, amul werante, waaye balaa nga may war man danaa la war ma ni tamit ak ay daara ak ay école ak ay jumaa yoo xam ne danañ daj àddina, te loolu def na ko. Bi Cheikh Mahi ñëwee tamit, yëkkati na école bi yóbbu ko fu sore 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 ba tey jii nii. Benn comme yëf yi dafa war a gàtt, résultat bi kii bi ma ci mën a jox, firnde bi ma ci mën a joxe rek mooy résultat yi bac yi. Boo xoolee pourcentage bi biñ am, da nga xam ne dëgg-dëgg te bac bi bac national la fi mu ne, da nga xam ne kon école bi ci niveau mi ngi dem fu sori. Waaye xam nga lu mel noonu dafa soxla moyen. Bi mu ko defee nag, ñu waxtaan ñun ci idaara bi, ci direction bi, ñu ne lenn de lañ mën a def. Man falsafa bi ma am mooy lu mel ni li Baye waxoon ci jumaa ji. Nee na am naa ay taalibe yoo xam ne kenn ci ñoom rek mën naa mottali sama jumaa ji. Am naa ci ay état ak ay organisme yoo xam ne ñoom ñëpp mën nañoo mottali jumaa ji. Waaye man maa préféré, comme yëfi Yàlla la, yëfi barke la, yëfu teraanga la, yëfu tiyaabo la, ma yaatal ko, ubbi ko ba ku amul lu dul juróomi dërëm bi tamit mën a wax ne su ma ñàkk gi terewut ma mën a def Yàlla, defal Yàlla ci loo xam, ci suma alal loo xam dana ko gërëm. Moo tax ñu jël formule boobu ne ñi ngi oo mbooleem taalibe boo xam ne taalibe Baye nga te di ñu déglu te Baye ñor la te xam-xam ñor la, nga fexe ba dugg ci système bi nga xam ne moom la ñuy wax système mu parrainage. Mooy fexe ba Xale yi nekk ci école bi te mënuñoo fay, te Baay nanguwut ñu dàq leen, te école Baay nanguwut ñu dàq leen, ku nekk seet benn xale wala ñaar ba ñett wala loo mën ne ñii mën naa gardu seen fay pour ñu mën a dimbale ñi leen di jàngal, mën a dimbale école bi pour ñu mën a jàng. Loolu nag ñu yombal ko lool, def ko ci 12,000, muy 60 000 francs par at. Te école yi nga xam ne ñooy école yi jàng fii, yi ci gën a ndaw yu ñuy fay, am na ci yuy fay 12,000 par weer, te am na ñu leen ëppale fuuf li ñuy fay. Kon loolu école u Baay rek moo mën a yombee noonu. Lu tax nag ñu def ko? Dañu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: "La an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha." Su Yàlla jaarelee ci yow nit ak njubam, te njub mënta am te xam-xam giidewu ko, ku Yàlla def nga fexe ba mu jubee ci yow, am nga ci teraanga loo xam ne moo gën àddina ak li ci biiram. Comme xam-xam a ci jiitu nag, xam-xam ñaari affaire rek mooy mën a nekk: benn, nga am ko jàngale ko, wala amoo ko jàngale woo ko, nga mun a fexe ba teg ñiy jàngale ci condition yu ñu mën a jàngalee, teg ñiy jàng ci condition yi ñu mën a jàngee. 12,000 permettre jël benn xale, jël engagement topp ko ba mu génn, ba mu am bagam. Kon kooku ëllëg fu mu liggéeyee ci xam-xam lu Yàlla gërëm rek, Yàlla daf koy sotti ci màndaxam Baay, ba pare nag jël yool bi jox la ko. Loolu yaakaar naa ne jar na taalibe bu nekk def ko. Jar na yi tamit nag ci gàttal ñu wax taalibe yi historique gu école bi. Duñ ko wax kenn, parce que école boo xam ne Baay nee na fi la jàngee, moom ak Baay Khalifa, moom ak Alxaaji Mouhamad Zeynabu, moom ak Alaaji Babacar, moom ak Alaaji Abdou Ñang. Loolu bu ko Baay waxee ci école, kon école boobu jàpp naa ne école yooyu, école boobu képp kuy taalibe war ngaa fexe ba taxaw ci. Li may tëjee wax ji nag mooy, Baay xam ngeen ne dafa oote ne mooy dono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu amul benn werante, te wane na ko. Dono Yonent bi nag, li koy njëkk a feeñal mooy jàngale, joxe xam-xam, ndax Alquran iqra moo ci njëkk a wàcc. Kon ku oote ne yow yaay dono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi ñu lay njëkk a nattoo mooy sa jàngale. Baay samp daara, kum jàngal nga am barke, nga am xam-xam, xam-xam bi am barke. Ku gisoon Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, fu mu taxaw ci àddina bi, wax arab, wax xam-xam, àddina bi yëpp yéem ko. Ku xam ñim jàngal ñëpp, boo demee ba ci Alaaji Abdoulaye, ba ci ñoom ñu mag ñooñu, Serigne Aliou ak ñooñu, ñim jàngal ñëpp, loolu mooy ndamu Baay, loolu mooy firnde bi gën a mag ci buy wane ne Baay moom moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Njàngale moomu nag, daara jooju nag dafa war a continuer. Jamono ju nekk rek nit taxaw wax xam-xam, àddina bi yëpp naw ko, ñu ne ci daaray Baay la jàngee. Loolu yaakaar naa ne mbir la moo xam taalibe bu nekk war na cee mën a dugal loxoom. Te bu fekkee ne nag yombalal nañ la ko ba nga xam ne sa benn 60 000 francs kese, bu fekkee moom nga am, soo ko ci dugalee, wala sax lu gën a néew, soo ko ci dugalee, da nga participer ci ñi maintenir école u Baay, nit ñi di fi jàngee, muy siggil Baay, ba pare teraanga ji di ñëw ci ñun. Dëgg-dëgg loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu oo taalibe yi, di ñaan Yàlla, di ñaan taalibe bu ci nekk rek jéem cee dugal loxoom. Organiser nañ ko nag ci turu Ansaaru Diin, parce que Ansaaru Diin moo jël engagement bi, du école bi, parce que ñoom ñoo gis ne comme président Ansaaru Diin ci ñoom la bokk, ñu dénk ko mahad bi, kon Ansaaru Diin warta des gannaaw. Ñoom ñoo jël initiative boobu. Ñoom ubbil nañ ko seen compte bopp. Bu ëllëgee ku bugg a xam compte bi di nga ko xam, dégg nga, ak yeneen technique yoo xam ne ku amul lu dul 1000 francs yi tamit te bugg a participer ci loo xam ne moo gën a ñor Baay ci lépp lu ko ñor. Kon loolu yi tamit am na information yi, ku ko soxla dinañ la ko jox ba jamono biñ ko war a joxe. Compte bi déjà moom ubbi na ba pare, dégg nga, ñu ngi defar yeneen techniques yi. Bu kenn xeeb li nga am, te nañ xam ne yi tamit forcé wuñ kenn te yalwaanu ñuy tamit, waaye dañuy bugg balaa état di ñëw di ñu defaral école bi, balaa état Mauritanie ñëw di ñu defaral école bi, balaa waa état Nigéria di ko defar, wala Tchad wala feneen, te foofu yëpp danañ fa dem. Balaa loolu, taalibe Baay yi tamit ñu ubbi leen bunti lu néew, lu waay néew néew man-man mën a def loo xam ne sa alal la te mu wóor la na neex na Baay. Kon nag Serigne Mbaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di ñaan Yàlla, Yàlla taxawu la, taxawu ñi nga àndal, taxawu Fayda Tijaaniya, parce que lii tamit nag, wax dëgg Yàlla, liggéey bu rëy a rëy rëy la boo xam ne danañu dimbale fi mu ne. Su ma paree fii ak waxtu, ñaari waxtu, su ma wax ji mën naa àgg fii ba Canada, àgg fii ba fu nekk ci àddina bi, te loolu mënaluñ ko suñ bopp. Kon yow tamit nii ngay taxawoo mahad bi, taxawoo ko Ansar Din, taxawoo ko pays bi ci jottali wax ji mu dem fépp ci àddina bi.
Yàlla na la ko Yàlla taxawoo.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.